Dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube Khelcom la. Ñoo ngi amante mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax ci topp gi ñu topp suñu chaîne YouTube Khelcom la. Ñu dikk ak yéen nag, gën ngeen ñoo gis lool, xawoon a jàpp rek ci diggante ki nga xam ne moo di Buur Saas ak Assane ci nag xaaju guddi. Kon gis neen ki nga xam ne moo di Buur Saas moom métti wu ne mu ngi koy teg ki nga xam ne moo di Assane, waaye Assane nag mi ngi toog nag ak njàqareem nag, waaye tamit mi ngi ñaan ci Yàlla suñu borom mu musal ko. Kon gis nañ ne Yàlla suñu borom moom boo ko tàllee say loxo, maanaam nga ñaan ko, daf lay may, ndaxte moo ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Kon gis ngeen daal ki nga xam ne moo di Assane, maanaam mi ngi ñaan Yàlla suñu borom mu musal ko. Assane nag yaakaar naa ne war nañoo xam ne Yàlla suñu borom dina ko musal, ndaxte Assane bu fekkoon Buur Saas rek rey na ko bu yàgg, waaye nag man da ci amul ndigal, ndaxte Jokeer moo ne ko nag ngone ak mbuleen gi bàyyi ko fi bu ko rey. Waaye gis nañ daal Assane moom mi ngi toog ji ñaan ci Yàlla suñu borom nag mu musal ko bu baax a baax. Ba tax na sax jàmbaar cuuraay ji mu doon dikk di ko taal, am na beneen baat bu mu dégg, ba tax na sax maanaam bi mu taalee cuuraay bi rek dafa daw. Waaye tamit li wér te wóor ma di Assane moom dafay mucc, ndaxte Assane bu fekkoon nag dafa war a dee nag, Buur Saas rey na ko bu yàgg. Waaye nag ba mu jëlee décision nag rey ko nag, ci la ko Jokeer wax gone ak mbulum gi bàyyi ko fi. Kon gis ngeen sama gars yi, li ci kanam nag rawti gët Buur Saas ak ki nga xam ne moo di Assane. Buur Saas nag dafa naagu, waaye dama leen wax ne ku naagu daagu, te ku daagu ku ne nag ñu raw la. Kon Buur Saas moom yaakaar naa ne dafa naagu bu baax a baax a baax, waaye dafa nekk nag jaay doole gu métte métte métte, waaye nag nguur moo demee noonu. Boo nekkee buur nag di buur di bummi, loo wax ñu def, loo tere ñu bàyyi nag. Néewoon na nga gis buur boo xam ne dafa am doole, maanaam am yërmande ci nit ñi, néew na lool nga koy gis. Kon nag ñi ci bëri bu ñu daan gis buur yi daal, maanaam dañuy mettital nit ñi, di leen jaay doole, te yaakaar naa ne li ci bëri moom la ñuy gis nii ba léegi. Waaye nag Assane li mu waxoon ki nga xam ne moo di Buur Saas, nee na ko nag benn buur lu nga am, beneen buur amut. Kon gis ngeen kon foofu noonu diggante Assane ak ki nga xam ne moo di Buur Saas, sama gars yi xaar leen ko bu baax a baax a baax, dana neex, ndax lu mën di xew moom ñoom ñaar moom da nga gis lu neex lu yëngu. Waaw, waaye nag bu ñu jógee foofu rek day ñëw ci Denjarka, ndaxte Denjarka nag toog na ci donka segi. Waaye tamit Denjarka nag yaakaar naa ne li ñu jàpp dafa yàkkamti, ndaxte bul ko yootu jutoo ko gileem ganaar mënu ko ñand muus ya nag fa ñuy dajaloo jinax ju repp fay xand. Kon gis ngeen ki nga xam ne moo di Denjarka, Baye Mamale ñëw na. Bi mu ñëwee nag xamal ne ko nag yow nag da ngaa yàkkamti te màcc nga loo xam ne ñorul, ndax damaa bëggoon nga nekk ab daan na. Sama gars yi, daan na am na ñoo xam ne xamuñu ko. Daan na nag bu ngeen ko xamul mooy rëbb boo xam ne moom lu mu diir da koy jam. Kon nag bokkut ak laaxo yi nga xam ne bu diiree day perte. Kon nag ki nga xam ne moo di Mame Malle wax na ko lu leer, nee na ko yow maanaam boo yoroo benn bal da ngay génn ci àll bi tiire ko ci air bi, maanaam segg yeeg gaynde yi wër fa doo xam nooy def. Kon nag gis ngeen ki nga xam ne moo di Mame Malle junj na bu baax a baax a baax a baax Denjarka, nee na ko nag damaa bëggoon nga teey bañ a yàkkamti, waaye nag da ngaa yàkkamti te màcc nga tamit lu ñorul. Kon gis ngeen daal ki nga xam ne moo di Mame Malle moom mer na bu baax a baax a baax ci Denjarka. Kon Denjarka tonkaase gi mu toog nekk Linguère, est-ce que lii dana ko jig sama gars yi? Loolu question la, dana ko jig wala du ko jig? Ndaxte Mame Malle moom wax na ko li mu xam, nee na ko da ngaa màcc lu ñorul. Ne Denjarka nag dafa war na bàyyi nag ba mu ñor xam bu nag bañ yekk ko mu doog di ko mën a lekk. Kon nag boobaa lay gën a neex a jëfandikoo. Waaye daal gis ngeen kon Denjarka daal toog na ci denkaase gi, nekk na Linguère. Ana fan lay mujjeeg donkaase gi sama gars yi? Loolu question la. Ñu way di abonné suñu chaîne YouTube, di active cloche notification bi sama gars yi. Kontaan, continuer, bonne continuation.